Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ñëwaat rek bëgg a leeral beneen buntu muy ci wàllu aj ak li nga xam ne Mbàkke Saaxo wax na ko ci, nga xam ni lott na ci jàngale aj ci alxuraanu karim. Xam na ni manta nekk. Léegi nam ko jàngalee mooy ay saboté. Dem leen ci vidéo yi nga xam ne ci lay wax ci aj, ngeen xool. Wallahi amul argument lu ay saboté. Saboté nu ñu armale, saboté yenn jaamu Yàlla yi ñu fay def, ndax amul argument bu mu layee ci aj, ndax xam na ni ay tappaleen téye. Moo tax léegi njàngaleem léegi da koo xaw a changé. Boo xoolee vidéo bu mu def, day gis mu ci art mel ni kuy dànkaafu gaayam yi. Sunna wu dëgg, ku du téye lu alxuraan du dëgg, mel ni kuy dànkaafu gaay yi ñu bañ a daw. Gis nga, ku am argument du saboté, day teg ay argument yu leer ne mi ngi nii. Gis nga lii ngay def ci sunna, jël benn xadis yi saboté. Am na ñoo xam ne dama ci net bi, gëmuñu Yàlla wala gëmuñu lislaam, ay alxuraan lay jël di saboté comme ni ngay def di ko def. Ndax seen saboté boobu tax na loolu ñu wax mu nekk dëgg? Nekkul dëgg. Kon dëgg mooy da ngay argumenté li ngay wax ci xam-xam, mais pas jël benn xadis di saboté, yaakaar yi loolu dalil la pour rek ba gën a mën a lëntalal gaa yi nga xam ñoo la topp. Loolu dalil te li ngay jaamoo Yàlla yépp sunna la. Boo nee gaa yi sunna wéru, sunna wéru, te mënoo jaamu Yàlla sans sunna. Leeral nañ ni ngay jullee A ba Z, lépp sunna la. Aj mi ngi nii tey, dañ ko jàngale, ngeen xool ndax nit mën naa aj te jëlewul njàngale yonent Yàlla man. Mustahil, lu jomb la, mënul nekk. Moo tax Mbàkke Sakho lot na ci ni ñuy jàngale aj. Mun ta wax fii la ñuy commencé, mun tax fii la ñuy yem, ndax jaamu Yàlla boo gis Yàlla di ko jàngale, muy julli, am na foo commencé, am na foo yem. Koor am na foo commencé, am na foo yem. Waaye na Mbàkke Sakho wax aj fu ñuy commencé, fu ñuy yem ci aj, mënu ko wax, ndax Yàlla waxul ci alxuraan fu ñuy commencé, fu ñuy yem. Loolu yonent bi moo ko leeral. Moo tax xam ne lott na ci. Moo tax lim mën ci aj mooy saboté. Xam ne lott na ci ak wax ci wax yoo xam ne dalay wax ni kii wallahi jàngul. Nañ ko leer incha Allah, nga xam ne waa ji wax dëgg Yàlla ku jara ñaanal la ak ñi nga xam ñoo ko topp, Yàlla gindi leen, xam ñu ngi sàngute gu rëy. Léegi nag bi mu nee ba jàq, lu mu wax? Mu ne aj fii lañ ko fekk. Nee na aj fii lañ ko fekk, yonent Yàlla Ibrahima doon aj, kon aj moom lu yàgg la woon, bi maanaam wan ni kon jarul ay xam yéen ni fekk ko fekk nii xam nañ ko. Subhanallah, maa sax lu wérul. Yow dèjà loolu boo ko saxalee rek màbba nga sa pas-pas. Yow ndax sa pas-pas mooy lépp lu ñëwul ci alxuraan wérul. Kon léegi boo ne aj fii lañ ko fekk, léegi fan? Ndax alxuraan da koo jàngale nii fii lañ fekk aj xeet sàngam ñi ko doon aj normal, yonent ba mu ñëwee roy lañ ca loola? Ban aay ma ko wax? Ay waxu ko. Kon dèjà génn nga ci logique bi nga nekkoon, mooy lu dul alxuraan du jaamu Yàlla. Léegi yaa ngi naan fii lañ ko fekk. Kon léegi nangu nga jaamu Yàlla goo xam fii lañ ko fekk te bokk ci alxuraanu karim. Li may wax nii dèjà xamoo fekk ci tànk. Buñ ne aj fii lañ ko fekk, loolu wax la joo xam ni wax ko amul argument la am, comme li ñuy wax ci julli. Ñoom julli yàgg na, fii lañ ko fekk, te luñ la wax ni anamu ñan fii lañ ko fekk, yonent yi daan nañ julli. Léegi ban aay la Yàlla jàngal ne yonent yi nii ngay julli danañ ko jullee? Yow génneel ma ko, mënoo ko génne. Léegi yan xeet yi suñ fekk mooy yahuudi ak nasaara yi ñoo julle comme ni ngay jullee? Amul. Kon fii lañ ko fekk moom ban sens la am? Anamu ana sensu fii lañ ko fekk? Kon fii lañ ko fekk te mënoo génne benn ay alxuraan bon ne benn yonent jullee na comme ni ngay jullee. Yow mënoo dem ci xeet yi fi nekk tey di ay yonent lañ topp, kenn kuy julle comme ni ngay jullee. Kon fii lañ ko fekk boobu ci naka nga koy waxee yow? Loolu lay waxee ci même aj fii lañ ko fekk ci naka? Ibrahima ajoon na, waaw. Ndax yonent Yàlla Muhammad sax bi muy ñëw fekk na kenn ci kaw suuf ku topp dina Ibrahima? Amul, amul. Bi Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad sallama, diina Ibrahima alayhi salaam existé tul ba nga naan fi lañ fekk aj. Te Ibrahima la Yàlla waxoon ajal, wooteel ci aj, fa azin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiq. Moo Yàlla waxoon ni ko wooteel pour nit ñi ñëw aj. Léegi Ibrahima alayhi salaam moomu bi mu fi jógee ba yonent Yàlla Muhammad ñëw, ndax yonent Yàlla Muhammad ba muy ñëw fekk na fi kenn koo xam ne topp na dina Ibrahima? Amul.
Yonent bi ñaari ahlu kitaab la fekk, muy yahud ak nasara, te kenn topp ci diine Ibrahima alayhi salaam, ndax Yàlla ko confirmé: maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan muslima. Ibrahima nekkul woon yahud, nekkul woon nasara, kon ñoom topp ñu woon millata Ibrahima alayhi salaam. Léegi kan moo fi des? Ahlu Makka. Ahlu Makka, ndax millata Ibrahima dañ toppoon? Alxuraan moo ko weddi. Ay kuffaar la ñu woon, doon jaamu xërëm. Ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu leen waxee ni leen pour ñu jaamu Yàlla wéetu ko kese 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 lu ñu wax te bàyyi seen xërëm yi, ñoom dañ ne maa na'buduhum illa li yuxarribuna ila Allahi zulfa. Ñun jaamuñu xërëm yi, dañoo bëgg ñu jegal leen Yàlla. Nee dañoo bëgg xërëm yi jegal leen Yàlla. Ndax kooku moo topp millata Ibrahima alayhi salaam? Kon kooku toppul millata Ibrahima alayhi salaam. Ba nga naan fii lañ fekk aj ci nan ci ñan? Ñoom ñi nga xam ne dañoo jëloon jur gi xaaj ko, ñoom yéeféeri Màkka yi, li Yàlla wax ni wa qaalu haasihi an'aamun wa harsun hijrun laa yut'imuha illa man nasha bi zahmihim wa an'aamun hurrimat zuhuruha wa an'aamun laa yazkuruna isma Allahi alayha i'tirafan alayhi sayajzihum bima kaanu yaftarun. Yow def ay jur ne jur yi de duñ ko leyal lu dul koo xam ni ñun ñoo ko choisir, ñun ñu neex. Jur gi kenn dootu ko war, araam na. Mbay mii li buñ ko bayee pare, ñii ñoo koy lekk, ñii waruñ ko lekk, araam na ci ñii. Yàlla mu ne loolu yépp sos la, Yàlla sant leen ko. Ndax ñii ñoo nekkoon millata Ibrahima alayhi salaam? Kallah. Ahlu Makka yooyu ba tey nga xam ne ashurul xurum yi nga xam ni Yàlla da ko ormaloon, araamal ñu def ci dara ca diine Ibrahima alayhi salaam, waa ahlu Makka ba ñu ñëwee après Ibrahima alayhi salaam, màbb nañ ashurul xurum ba jaxase ko, dugal ci leen neex. Ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ñëw tegaat ni ci raay ba, ndax ñooñ ñoo nekkoon ci Ibrahima alayhi salaam. Te li gën a yéem mooy Mbàkke Saaxo wax na ci ashurul xurum loo xam ni lu reelu la, lu doy waar sax, ndax nee na dafa jàng aaya bi Yàlla wax ni inna iddata suhuuri inda Allahi isna asara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatu hurum. Yàlla mu ne li mu weeri ca Yàlla ba mu bindee asamaan ak suuf 12 weer la. 12 weer am na ci ñeenti weer yoo xam Yàlla fa ni nañ ko ormal, buñ ko def nangam ak nangam ak nangam. Yàlla mu ne zalika diinul xayyim, loolu mooy diine bu jub. Mbàkke Saaxo nee na Yàlla araamalul weer yooyu, ndax problème mooy Yàlla ne am na ñeenti weer yoo xam ne dañ koo ormal, wa ca def dañu def nangam. Léegi nag comme nee na Alxuraan kese lañu war a topp, léegi question bi mooy yan weer la? Mënu ko, Alxuraan waxu ko. Léegi day am sérieux problème pour génnee ko ci Alxuraanu karim. Léegi mu jël mu ne weer yi du Yàlla moo ko araamal, léegi nit ñi ñoo ko araamal, nit yi Yàlla fekk ci leen ci loolu. Kon nit yi la, kon nit ñoo ko araamal, comme mi ngi fi. Subhanallah. Léegi suñu borom subhanahu wa taala moom léegi diineem ji day sukkandiku ay kuffaaru Makka, kuffaaru Makka yoo xam ne ñoo tëral ay weer ne araamal nañ weer yooyu, Yàlla fekk si leen te def ko diine. Zalika diinul xayyim. Léegi Mbàkke Saaxo nee na yonent Yàlla Muhammad sallama amul droit araamal dara ci ndigalu borom bi loo xam ne jaaru seen xawnu karim, amul droit. Waaye nee na musrikuuna Makka yi am nañ droit, yéefari Makka yi araamal dara, Yàlla fekk si leen ko def ko diine. Xoolal bi pas-pas, ndax lan? Xam na ni suñu borom moo ko araamal. Léegi nag bu dee Alxuraan kese la ñuy sukkandiku, léegi dañ naan ko yan weer la, mënu ko indi, ndax Yàlla waxu ko. Boo demee ci sunna nga koy fekk, te daa bañ sunna. Léegi nag mu làqatoo ni yéeféeri Màkka yi ñoo dajaloo woon rek seen biir araamal ñeenti weer. Léegi ñu araamal ñeenti weer, Yàlla fekk si leen def ko diine. Léegi moom yéeféer yi mën nañ araamal dara, Yàlla fekk si leen nangu loolu araam na, léegi def ko diine. Waaye yonent Yàlla moom mi Yàlla yónni amul droit araamal dara ci ndigalu borom bi, Yàlla wéyal loola. Imaginez pas-pasu Mbàkke Saaxo bi. Subhanallah. Yàlla mu ne zalika diinul xayim, loolu mooy dina jub. Kon Yàlla ko araamal, ndax Yàlla ne inna iddata suhuuri inda Allahi isna asara sahran fi kitabillah. Li mu weer yi ca Yàlla 12 weer la ca téere Yàlla buy lawhul mahfuz. Nga ne musul ko ne yi. Xam nga léegi lii lay war la. Yawma xalaqa samawati wal arda, bis bu Yàlla bindee asamaan suuf la Yàlla dogal loola. Nga ni musul, nga ni gaa yi nit ñi ñoo ko programmé. Xoolal ma kii ni mu jiyoog Alquraanu karim, te bu gaa yi jógee wala tontu ci xam-xam duñ ko def de, dañ lay attaqué yow ci commentaire yi, saaga baa xamoo dara, Mbàkke sax alxuraan lay wax, waxoo alxuraanu karim, Buxaari, Muslim, amuñu argument. Waaye ñëw tontu ci xam-xam, déedéet. Li nga wax kat Yàlla wax na ko fii, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, déedéet, ndax amuñu argument. Kon Mbàkke sax xoolal ma bii monsieur bi mu wax léegi, yonent Yàlla man mënta araamal daal ci ndigalu borom bi loo xam ne Yàlla jaale sa alxuraanu karim nee na wérul, diine alxuraan lañ koy jëlee. Waaye nag mushrikuuna yéefari Màkka yi mën nañ dajaloo seen biir araamal ñeenti weer, Yàlla fekk si leen ko def ko diine, muy zalika diinu xayim. Mooy mushrikuuna ñoom mën nañ araamal dara mu nekk diine ci Yàlla, yonent Yàlla man mënta araamal dara ci ndigalu borom mu nekk diine ci Yàlla. Li may pas-pasu Mbàkke Saaxo, subhanallah. Mu ne Yàlla ni zalika diinu xayim fala tazlimu fihinna anfusakum, bu leen fa tooñ seen bopp. Muy lan? Muy ñan ñeenti weer? Muy rajab, zul qaada, zul hijja ak muharram, muy ñeenti weer. Laaj leen Mbàkke Saaxo yan weer la, na ko génnee ci alxuraanu karim, mënu koo génne. Kon day caaxaan rek, mënul génnee ñeenti weer ci alxuraanu karim. Kon nga xam ne ku delluwut ci njàngale yonent Yàlla mat, wallahi doo comprendre alxuraanu karim, ay caaxaan la. Moo tax léegi waxam yëpp mooy su na wérul, ku toppul alxuraanu karim, déedéet, bi da nga koy argumenté, indil ay yooyu nga argumenté ko, mais du waxi kese, loolu dalil. Ba da nga ko bëgg a téye sa gars yi nag, wax dëgg Yàlla mooy amatoo pexe. Suñu borom wax ni innama nasiu ziyadatun fil kufri. Yéefaru Màkka yi bi ñëwee fekk fi dina Ibrahima alayhi salaam, dañ ko soppi, jël ñeenti weer yooyu daal di ko tourné muy rulle ci weer yi. Yàlla ma loolu ñu ko def dafa dem ba yokku leen ab kéeféer. Yudillu bihi allazina kafaroo, mu dal ci sànk ja nga xam ñoo weddi Yàlla. Lu ñu mujj def, yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman. Bu weer yi at bi ñëwee ñu ne léegi tànn nañ ñeenti weer yee lañ araamal, ba at bee ñooy tànn yee ñeenti weer, léegi nekkatul ñeenti weer yi nga xam Yàlla moo ko fixé woon. Yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman, li leen li yuwaati'u iddata ma harrama Allah, ngir lan? Ñu mën a tombeeg lim bi Yàlla wax. Ñu ne essentiel daal Yàlla kaat la waxoon daal, bu ñu tànnee yenn kaat rek kaat la. Kon li yuwaati'u iddata ma harrama Allah, kon Yàlla nee na ñu mën a tombeeg lim bi Yàlla araamal. Kon Yàlla moo ko araamal, iddata ma harrama Allah. Kon Yàlla araamal yooyu. Mbàkke Saaxo ne Yàlla araamalu ko, gars yi ñoo waxtaanoo seen biir, yéeféeri Màkka yi. Xool nu mu juyee alxuraanu karim, xool nu mu juyee alxuraanu karim, nga xam ne waa ji xamul dara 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 dara, wallahi xamul dara. Yàlla mu ne li waatihu iddata ma harrama Allah, lu ñu mujj def, Yàlla mu ne fa yuhillu ma harrama Allah, dañu mujj nag daganal weer yi nga xam ne Yàlla ko aramal, weer yi nga xam ne Yàlla waxoon ne bu ci kenn def nangam, ñu mujj di ci def loolu. Kon fa yuhillu, ñu daganal ma harrama Allah, la nga xam ne Yàlla ko aramal. Kon Yàlla moo aramal weer yooyu la. Mbàkke Saaxo, Yàlla moo aramal weer yooyu la. Yan weer la ci alxuraanu karim? Dem leen ngeen laaj ko, du ko wax ba ilaa yawmil qiyaama, loolu daal dellu ci sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci ay caaxaan kese la nekk. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala ni zuyina lahum su'a amalihim wallahu la yahdi xawma alkafirin. Léegi seytaane moo leen taaral seen jëf yooyu, ndax ñii ñoo toppoon millata Ibrahima alayhi salaam, kon du ahlu Makka. Kon Yàlla wax ni wa ma kaana salaatuhum inda al bayti illa mukaan wa tasdiya. Yàlla ne na yéeféeri Makka yi seeni ñaan yooyu ñoon def ci kaaba gi moo nekkul loolu tàccoo ki walis. Waaw, ndax ñooñu la yonent bi jànge aj? Kon déedéet. Kon yonent bi kenn moo ko jàngal aj? Bu dee Yàlla na ko toppaloo millata Ibrahima alayhi salaam, bu fekkee ni si kaw suuf mi bi ko Yàlla yónni am na ñu fi nekk di topp millata Ibrahima, Yàlla moo naan kon ñee millata Ibrahima lañ topp, toppal lañ topp. Waaye fan la ko Yàlla wax? Indi bismi, ban aaya la ko Yàlla wax? Kon amul. Te yéen ne ngeen Yàlla ne Yàllaa ko wax ci alxuraan ne ko toppal la ma la wax yu, yéen ngeen firee ko toppal la ma la wax yu mooy toppal alxuraanu karim. Yonent bi topp loolu la ma Yàlla wax yu. Léegi fan la ko Yàlla wax yu ne ko toppal ñee millata Ibrahima lañ topp, toppal ahlu Makka millata Ibrahima lañ topp? Fan la ko Yàlla waxee? Yàlla waxu ko. Kon boo nee fii lañ fekk aj, kenn ban sens ngay waxee? Mooy ñàkk argument. Ndax même fi yoon da fekkoon aj, balaa moo mën a gëm ni mu leer li lii may aj bi normal, Yàlla mën na ko lii may normal. Waaye du ñu war a fekk indi def dara rek ba def ko ni lii mooy normal. Déedéet, Yàlla ko yónni, bu def loolu la ko Yàlla sant. Te ban aaya ngay jàng ci alxuraanu karim Yàlla ni ko nii la Ibrahima da ajee, fii la commencé, fii la yem, lii lii lii, ba mu dee bërëb sàngam li la fa def? Yàlla jàngale wul loola. Yàlla daa junj li mu junj ci aj rek, yonent bi daal di ko détaillé. Moo tax yonent bi mu ànd ak saxaaba yi di aj, mu ne xuzu anni manasikakum, jël leen ci man ni ngeen di ajee. Fu mu dem mu def fa lam fay def, commencé fii, jeexale fii, def ba nii. Saxaaba yi ni yonent bi kat ba mu dee bërëb sàngam li la fa def, fii la commencé, lii def fii la ba fii la jeexalee. Ñu jàng loola. Loolu mooy aj tey jii. Boo weddee loolu, da ngay indi alxuraanu karim, nga ne fii la Yàlla wax nañ commencé aj, fii la ñuy jeexalee. Mënoo ko indi Mbàkke Saaxo, da ngay caaxaan.
Amoo argument boobu, mënoo ko indi. Kon déjà yahudi ak nasara yi fekkoon topp ñu millatu Ibrahima alayhi salaam, ahlu Makka topp ñu millatu Ibrahima alayhi salaam. Kon fan lañ fekk aj? Ci ñan? Ñoo nga leeral ko ci ñan lañ fekk aj. Nga indi aay boo xam ne Yàlla na ci xeet sàngam lañ fekk ñu topp ñuy aj topp millatu Ibrahima alayhi salaam. Kon ci ay caaxaan la nga nekk. Léegi nag ñu dugg ci domaine aj bi. Suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ni yasalunaka anil ahillati xul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj. Suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ni ñu ngi lay laaj teru yi, muy seenu yi. Wax leen qul hiya mawaqitu linnaas, ay app la, ay dat la yoo xam ni ci nit ñi di xamee seen heure yi ak datu aj yi. Léegi nag aj yi, Mbàkke Sakho day laaj ban weer la ci Alxuraanu Karim. Bis boo demee aj rek da ngaa génn Alxuraanu Karim, topp sunnatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo la jàngal yan weer nga war a aj. Alxuraan jàngal la ko. Déjà ban aay la Yàlla jàngal ni weer sangam la ñuy aj? Yàlla waxu ko. Kon boo demee aj yi, ban dat nga mën a xam la ñuy ajee? Aj dat la. Kon faw nga génne Alxuraanu Karim pour maa dem pour aji. Te yow nee nga ku génne Alxuraan di jaamu Yàlla, sa jaamu Yàlla baaxul. Kon ba ilaa yawmil xiyaama doo aji. Kon loolu mooy wan ni seen njàngale mi ay tappale la. Alxuraan kese ngeen toppaloo, ay tappale ki caaxaan la. Alxuraan kenn mënu koo topp te jëloo njàngale yonent Yàlla Muhammad sallama. Benn rek mi ngi nii muy aj, mënoo aj te jëloo njàngale yonent Yàlla Muhammad, ndax da heure li jëkk a jaaxal seen xol mooy ban dat la ñuy aj, xamoo ko. Fooy commencé ci aj, xamoo ko. Fooy jeexalee ci aj, xamoo ko. Bismillah, ñoon nga leeral ko incha Allah. Beneen bi Yàlla ne alhajju ashurul maalumaat. Yàlla mu ne aj de ay weer yu nu xam la. Léegi nag Mbàkke Sakho waxaat na fi wax ju reelu. Boo demee ci vidéo bi, mu ne li waral tey aj buuxante bi am fa, léeg-léeg ay sog di fa am. Mu ne Yàlla ay weer la wax, gaa yi def ko ay fan. Kon jàpp ne ay weer moom mooy weer yi Yàlla wax yépp mën nañ ci aj. Léegi ay weer la, yan weer la, Mbàkke Sakho? Bu dee da ngeen ay weer la Yàlla wax, léegi yan weer la? Ñoo ngi wax yan weer la. Da kay boo osee ne ay weer la Yàlla, noonu ko firee yow ay weer, wane sa ñàkk jàng. Léegi yan weer la? Bismillah, ñoo ci Alxuraan nga wax yan weer la, doo ko wax ci Alxuraanu Karim de. Kon xamoo lan la Yàlla wax fii. Yàlla mi la wax ni alxajju ashurul maalumaat, weer yu ñu xam la. Yàlla moom moo la wax ni li yashadu manafia lahum wa yaskuru ismallahi fi ayamin maalumaat. Ñu dem aji dañuy dem ngir jëli fa seeni njëriñ, man faa tudd turu Yàlla ci ay fan yu ñu xam. Ay fan. Yàlla mi la waxoon ay weer moo la waxaat ay fan. Ay weer, ay weer du fan. Fan ay weer dépassé na fan. Kon Yàlla mi la kon lan la Yàlla jëm ci alxajju ashurul maalumaat, mooy weer yi nga xam ne ñi weeru aj la, mooy nit ki mën na cee armal waajal aj. Mooy weer yii nit ki mën na cee démarrer armalam. Bu ci démarrer armal nag, la ko lañ ko tere, lañ ko tere mënu koo def ba keroog fan yi nga xam ne ci la war a def jaamu Yàlla mi dal di ñëw. Moo tax suñu Borom dal ni faman farada fihinna alxajja. Faman farada mooy képp koo xam ne warlool na ci mu aj, mooy armal na ba léegi dugg na ci biir aj ba. Léegi nag commencé na ci weer yooyu, jéeg a jëm nag ci programme ba. Mooy nit ki mën na armal ci weer yooyee, waaye bu armalee ci weer yooyu nag, boobaa kon lenn liñ tere ci aj dootu ko defati ba keroog li mu war a def ci bërëbu jaamukaay Yàlla dat bay jot, mooy dat bi ñu aj ñi. Kon Yàlla bu ne alxajju ashurul maalumaat, lu mu ci faman farada fihinna alxajja. Faman farada, koo xam ne warlu na ci moom, mooy armal na. Kon weer yooyu mënees na see armale, waaye nag dafa am waxtu yoo xam ne cay jëf jaamu Yàlla yooyee. Kon Yàlla bu ne farada mooy aw jaba, Yàlla waral na ko, warlul na ko. Gisoo suñu Borom subhaanahu wa taala ni xad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Yàlla de warlul na ci yéen boo leen ngiñee ngeen bëgg a dellu ginnaaw, ngeen am loo leen joxe seen ngiñ yooyee. Warlul na, muy farada. Ma kaana ala nabi min harajin fi ma farada Allahu lahu. Yonent bi amul benn problème ci li ko Yàlla warlul ci wàllu soxna. Nombre boobee amu ci benn problème, Yàlla ko warlul. Kon farada, kon fa man farada fiihinna alhajja, ci weer yooyu mooy ki nga xam ne armal na ci, mën nañ cee armale, dugg nga ci weeru aj yi. Waaye nag dafa am bés yi nga xam ne ci ñuy def yooyee. Ci misaal mi ngi mel rek nit ki la daje naag yow ci l'an 2019. Effectivement l'an 2019 la daje ak yow, waaye ci l'an 2019 boobule am na ci weer bu mu daje ak yow, moo xam janvier wala février la.
Ci weer boobu la am na semaine bu mu dajeeg yow, deuxième semaine bi wala troisième semaine ba. Semaine bi mu dajeeg yow am na ci bis ci semaine bi, bés la, lundi la wala mardi, mercredi la. Ci bis bi mu dajeeg yow am na ci waxtu mu dajeeg yow, 18 heures la wala 13 heures la wala 14 heures. Waaye dafa bàyyi yooyu yëpp, wax na nag ni day naa 2019. Te ci biir 2019 ba am na ci weer, ci weer am na semaine, semaine ba am na ci bés, bés ba am na ci heure. Ma Yàlla ni alxajju ashurul maalumaat, waaye nag mu ne ayyaaman maalumaat. Kon da Mbàkke Sakho da wan ni jàngu, dañuy wan ni sa niveau dafa dellu ginnaaw, dafa dellu ginnaaw lool. Nga ne moo tax rajo bi am li moo ne wax dëgg Yàlla day na waar. Après, à part ça nga bëgg wax ci xam-xam day na waar. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala daal di wax ni ci alquranul karim ni nit ki nga xam ni dafa war a aji, dafa am lu ko war, muy xarmal. Boo xarmalee dugg nga ci léegi ci aj bi, def nga lépp ba armal, dugg nga ci aj bi. Léegi nag fan la nit di armalee dugg ci aj? Bismillah. Ndax aj Yàlla ne am na fu ñuy déparé, fu ñuy tënkoo ci aj, am na fu ñuy tënkeekoo. Léegi Mbàkke Sakho nañuy wax ci alxuraan fan la ñuy tënkoo ci aj ak fan la ñuy tënkeekoo. Ndax suñu Borom moo ne yaa ayyuha allazina amanu laa taqtulu sayda wa antum xurum. Yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, bu leen rëbb, rey ab rëbb fekk yéen a ngi armal. Kon boo leen armalee am na loo xam ne waratu la. Léegi fan la nit ki di armalee commencé ci aj foo xam ne waratu ko fan? Mbàkke Sakho nga li ko alxuraanu karim. Bu ñu indi sa xalaat nag soxlawuñ ko, ndax yaa ni alxuraan leer na, soxlawuñ waxu yonte Muhammad. Kon soxlawuñ sa xalaat. Aaya alxuraan boo xam ne Yàlla mu ne nit ki fii lay duggee ci aj, te nii lay duggee ci aj. Bismillah. Aj tamit am na foo xam ne nit ki fa lay yewee koo, mooy léegi pare na. Yàlla mu ne suñu Borom subhaanahu wa taala daal di wax ni fa iza xalaltum fastadu, soo leen yewee koo nag ba neex ma ngeen rëbbu. Taxlil xalaltum mooy léegi yeweeku ngeen. Léegi fan la nit ki paree ci aj bu wane yeweeku na, lan lay mujjee def? Ndax jaamu Yàlla boo gis am na fooy démarrer, julli sax am na fooy tënkoo, am na fooy jeexalee tënkeeku. Léegi aj fan ngay armalee yeewu ci aj bi? Am léegi moo tax def dara. Léegi fan ngay tënkeekoo ci aj bi? Mënoo ko indi lu dul yonent Yàlla Muhammad moo ko jàngale. Ban ay alxuraan mënoo génnee benn ay bu la ko wax. Kon ci ay caaxaan rek nga nekk. Mënoo génnee benn aaya alxuraan alxalu karim boo xam ni moom la fii ngay démarrer, fii ngay yem. Lu dul nga indi sa xalaatu bopp, te soxlañ sa xalaatu bopp, aaya la ñu wax. Kon mooy wan ne kenn mënul aj te demoo ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax suñu Borom subhaanahu wa taala nee na fa man farada fiihinna al hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Képp koo xam ne mooy lan, mooy tënku ne léegi armal na, dugg na ci biir aj bi. Léegi nag dugg na ci biir aj bi, léegi am na loo xam ne waratu ko def, yenn ñaawteef yeeg xuloo dàggasanteeg yenn mbir yi waratu ko. Léegi nag loolu la ñuy laaj, fan la ko nit ki tënkoo ci aj ak fan lay tënkee ko nga xam mën naa defati loolu su ko neexee. Doo génne benn ay alxuraan bu la ko jàngal ul da ngay dem ci sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag boo demee ci vidéo bi moom Mbàkke Sakho mi ngi saboté aj, mu ne armal bi ñu am fan la am, dégg na ma dégg naa sax dañuy tëdd tëdd nelaw sàgganu. Léegi fa nga fi tëdd ci kaaba gi nelaw? Kon gaa yi dem di aji ci kaaba yi tëdd ci kaaba gi nelaw, wala dañuy dem sànni jamara tëdd fay nelaw, fa la ñuy tëdd nelaw? Mooy daal am na ñuy tëdd nelaw sàgganu. Wax dëgg Yàlla, xam nga lii mooy ba amatoo argument boo teg ci xam-xam, léegi saboté moo la dese. Léegi fan kaaba nga gis ay tëdd ci kaaba gi nelaw di sàgganu, ñi action ñu tëdd ci kaaba ngay nelaw pour sàgganu, wala day dem Safa ak Marwa tëdd fay nelaw, wala day dem sànni jamara tëdd fay nelaw. Wax dëgg Yàlla, lii mooy ku amul benn argument boo wax nga ne Yàlla dafa ne xuzu zinatakum inda kulli masjidin, jël leen seen taar ci bépp jàkka. Kon lii ñuy def nii mooy lan? Xamoo lan mooy zina? Yàlla boo waxee la mooy lan? Mooy nit ki buy dem ci jàkk, bërëbu jaamukaay Yàlla, na sol lu set, lu sell, lu jot ci yaramam, lu nëbb awram. Loolu Yàlla ne xuzu zinatakum inda kulli masjid. Te masjidul haram mooy Kaaba ga. Aj dafay symboliser lu bari. Mooy jullit ñi dafa am ay rendez-vous yu ñu am. Mooy jàkka yi nekk ci ko ñi rendez-vous la, chaque waxtu ñu fay julli. Bu dee ba semaine bi ñëw, ñu am rendez-vous gën a mag muy juma, ñu tëj jàkka yi dem daje juma ji gën a mag pour jaamu fa Yàlla. Bu at bi ñëwee, ñëpp ñu mën ñu daje Makkatal Mukarrama, Dëkk yëpp, dëkk dëkkaan yi, dëkk yëpp, xeetu doomu aadama yëpp ñu daje ci Màkkatal Mukarrama, muy rend bu gën a mag, dafay représenté dajeeg yowmal xiyam. Munoo fa xam ki am, munoo fa xam ki ñàkk, munoo fa xam ki askan sangam la bokk, munoo fa xam ki dëkk sangam la bokk. Ndax lan? Ñoom ñëpp ñoo ñëw bokkandoo li ñu sol, tarax lay boos beeg ki ñàkk ak nga xam ni day représenté bu ñu dekkee ëllëg yowmal xiyam, taxaw bi ñuy taxaw kanam borom bi subhanahu wa taala, dara duñ ko indaale. Bu boobaa ki dana xam kat ndeke man maag nit ñii ñoo yem, ak loo mënti am am bés dana ñëw ma yem ak ñoom kiif kiif ci benn jotaay. Boobaa bés boobu dana ko delloo mu xaat bis yowmal xiyam buy taxaw kanam borom bi du yóbbale dara. Kon lii njàngale bu rëy la ci lislaam. Xamoo nag da nga nilaar moo da ngay saboti. Moo tax lii muy njàngale goo xam ni même ñi gëmul Yàlla, wallahi azim, dañ ci gis ñi gëmul Yàlla ñu ne ñoom loolu dafa leen yéem. Kaa bi am Makkatal Mukarram, nga xam ni ku nekk ñëwoo ak na nga mel, nga xam ne dañuy xam ne kii borom alal la, kii borom barke la, kii nangam la. Ku ci nekk da ngay ñëw ak benn simplicité, muy lan? Laxasaayu lu weex tàll, ki ñàkk ak ki am ak ki nangam ak ki nangam ak ñëpp ñoo ci bokk yem, munoo ci xàmmee kenn kiif kiif, amul xajal ma def pare après kii def, ñëpp ñoo koy bokk defandoo. Mooy wan ne kon ñun ñëpp ñu ngi rassemblé woo taxaw ëllëg kanam borom bi subhanahu wa taala mooy ñu àtte. Kon symbole bu rëy bu am lu muy jàngale. Comme nag yow nii laar nga xamoo dara, comme yow jàngale diine taxu laa jóg, sabata ma tax a jóg, moo tax ngay indi détail yii. Waaye ñëwal nga leeral incha allah aj fan la ñuy commencé ak fan la ñuy yem, Mbàkke Sakho. Léegi nag ñu ñëwaat ci beneen point muy Arafa. Léegi Mbàkke Sakho, suñu borom de saxal na ni ñi aj dañuy dem Arafa. Fa iza afadtum min Arafa faskuru llaha inda mas'alil haram. Yàlla mu ne soo leen bàyyeekoo Arafa, na ngeen tudd Yàlla ca Musdalifa, ca mas'alil haram, ca Musdalifa. Léegi nag Mbàkke Sakho, lu ñuy def Arafa? Laaj nañ la ko. Ujaaj ji lu ñuy def Arafa? Indi ko ci Alxuraanu karim, la fa Yàlla wax? Yàlla waxu ci dara, yonent Yàlla Muhammad moo ko jàngale. Moo tax boo ñëwee ngay da ngay laajte xajaru aswad, xeer bu ñuul ba, anamu ci Alxuraanu karim. Yow ndegam li Yàlla Arafa bi Yàlla tudd mënoo wax lañ fay def, ngay laajte xajaru aswad. Arafa bi Yàlla tudd, wax ñëwal wax lan la fa julli ji def ci Alxuraanu karim. Mënoo ko tudd pare nga ne xajaru aswad ñëw ci Alxuraanu karim. Xam nga lii mooy waxi caaxaan. Lii nekk ci waxal lu ñu fay def. Kon dalay wan ne suñu borom subhanahu wa taala wan na ne junj na ay mbir yoo xam ne yonent Yàlla Muhammad moo koy leeral. Yàlla wan na ne junj na ay mbir yoo xam ne yonent Yàlla moo koy leeral li nangam ak nangam la ci Alxuraanu karim. Fa iza afadtum min Arafa, boo leen bàyyi ko Arafa, lu ñuy def Arafa? Bismillah. Yéen ñi gëm Alxuraan kese, lu ñu julli ji def Arafa? Jël leen benn aaya Alxuraan bu Yàlla wax ne julli gi li ñuy def Arafa, mënoo ko génne. Wala da ngeen dellu ci sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Kon da ngeen di caaxaan. Suñu borom subhanahu wa taala wax ni fa iza afadtum min Arafa faskuru llaha inda mas'aril harami, na ngeen tudd Yàlla ca mas'aril haram, ca Musdalifa. Léegi lu ñuy def Musdalifa ak nuñ fay tuddee Yàlla? Il leen benn ay xam bu ko jàngale, doo ko génne. Te Yàlla ne nañ fay tudd Yàlla, te Yàlla kat nee na waskuruhu kama hadakum, na ngeen fa tudd Yàlla comme ni leen ko Yàlla jàngale. Attention, kon léegi génn leen benn ay Alxuraan ne Yàlla nee na nii la ñuy tuddee Yàlla ci Musdalifa, Yàlla waxu ko. Kon nga xam ne Yàlla jàngal na ko yonent Yàlla mu jàngal ko jullit ñi, yonent bi jàngale na ko ca sunna. Te Yàlla nee na waskuruhu kama hadakum, na ngeen fa tudd Yàlla comme ni leen fa Yàlla jàngalee ni tuddee leen fa nangam, comme ni may tuddee leen nii Yàlla. Léegi Mbàkke Sakho, yow ak ñi gëm pas-pasu Alxuraan kese, wax leen nu ñuy tuddee Yàlla ca Musdalifa, ca Mas'alil Haram. Xamu leen lu ñu fay def. Bu dee Alxuraan kese ngeen téye, xamu leen lu ñu fay def, xamu lu ñu fay tuddee Yàlla. Kon ay caaxaan la. Kon boo nee nangam newul ci Alxuraan kenn du ko jëfee, moom mooy caaxaan ak foog gën a rëy. Ndax Yàlla tudd na Arafa, xamoo lu ñu fay def, te xamee dañ fay dem, dañ fay def dara. Yàlla wax na boo leen yeggee Mas'alil Haram ca Musdalifa, na ngeen fa tudd Yàlla comme ni leen ko jàngalee. Te Yàlla waxul benn aay ni nii laa leen ko jàngalee. Kon da ngeen Yàlla jàngalewu ko. Bismillah. Léegi ba Yàlla jàngal na ko, anamu ci Alxuraanu karim? Bu dee nga Yàlla jàngalewu ko, kon da nga weddi waxu Yàlla, kon da nga Yàlla fay jàngale naa ko wala dinaa ko jàngale te jàngalewu ko. Waaye ñun nee nañ Yàlla jàngal na ko, mi ngi ci sunna yonent Yàlla Muhammad sam jàngale na ko. Léegi nag Mbàkke Sakho, anamu ci Alxuraanu karim ak yéen ñi gëm Alxuraanu karim? Loolu ko mës a génne. Kon da ngeen di caaxaan rek.
Moo la suñu borom ni wa in kuntum min xablihi la min ad-dallin. Ndax lan? Avant Yàlla yónni yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam, da ngeen nekkoon ci réer. Kon kan moo ajoon normal ba ne aj fi leen ko fekk? Kon mooy lañ fa nekk di ko def, yonent moo ko jàngale. Kon boo leen ne aj fi leen ko fekk te Yàlla nee na wa in kuntum min xablihi la min ad-dallin, avant Yàlla yónni yonent Muhammad ci réer ngeen nekkoon, yow nga ni fi lañ fekk aj, kon weddi nga ay bi. Yàlla ne jullit ñi ci réer lañ nekkoon, xamuñu woon dara ci jaamu Yàlla yi, xamuñ ci woon dara. Loolu la Yàlla wax. Yow nga ni fi lañ fekk aj, bismillah. Kon da ngaa opposé wax suñu borom subhanahu wa taala. Kon li may wan ni wax dëgg Yàlla, xamoo fooy teg sa tànk, xamoo fooy teg sa tànk. Beneen bi mooy Safa ak Marwa. Am ngeen problème de. Moo tax doo leen gis Mbàkke Sakho osé mukk di leer aj. Dama ci vidéo bi ay saboté la ko, ay saboté, ndax amul argument leer aj. Da ngay dégg ci ñoom ñu ne Yàlla nee na Safa ak Marwa daw ko, boo neexee nga daw, boo neexee nga ñàkk ko daw, boo neexee nga daw ko, boo neexee bàkkaar newu ci. Xool li mooy ñàkk dégg alxuraanu karim. Ne Yàlla inna safa wal marwata min saa'irillahi faman hajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Safa ak Marwa da ci bërëbu jaamukaay Yàlla yi la bokk. Faman hajjal bayta, képp ku aji Makka, aw i'tamara, wala nga umra ji. Dañ ko leeral ci kanam. Mbàkke Sakho nee na aj ak umra la ñuy boole, te Yàlla nee na atimul hajja wal umrata lillah. Xoola dañ ko leer incha Allah, nga xam ne waa ji jàngul dara dara. Yàlla ni fa man xajjal bayta, képp aj néegu Yàlla bi, aw i'tamara wala umra, nga xam ne aj am ni spécial, umra am spécial. Mu ne aj ak umra lañ boole. Kon bi ñu ko séparé mooy wax ne wóot nañ li Yàlla wax. Li may wax ne waa ji xamul dara. Fa man xajja, képp ko aj, aw i'tamara wala mu umra, képp ko lekk wala mu naan, yow ngay lekk ak naan benn la. Li woon ni waa ji xamul dara, wallahi xamul dara. Wallahi dañuy ñaanal képp ko topp Yàlla, Yàlla ubbi sa xel, delloo si la nga gindeeku. Wallahi nga gindeeku. Yàlla mu ne képp koo xam ne aji nga mbaa nga umra, fala junaaha, bàkkaar newu ci, an yatawafa bihima, mu wër, mu daw Safa ak Marwa. Bokkul de, Yàlla waxul ne képp ko dawul amoo bàkkaar de, dafa ne bàkkaar newul ci daw ko. Wax ji bokkul de. Ñoom nag loolu lañ jaawale, xamuñu. Ñu yaakaar Yàlla dafa ni ba ko dawul amoo bàkkaar, ñu ne kon ñàkk ko def dara newu ci. Subhanallah. Fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Nga taw, nga wër Safa ak Marwa amul bàkkaar. Waxul nga ñàkk ko wër amoo bàkkaar, déedéet. Lu waral loolu mooy bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Muhammad sallama, jullit ñi dugg ci islam, daa am ñoo xam ne ñoo jàppoon ne Safa ak Marwa bokkul ci aj. Loolu ku ko daw, yëfu mushrik, yëfu yéefar nga def, bokku ci. Jàpp ne boo ko defee kon def nga lu wuuteeg li Yàlla santaane, ko ay bàkkaar la. Yàlla ni déedéet, foofu bërëbu jaamukaay Yàlla yi la bokk, dañ fay dem ci aj. Inna safa wal marwata min saa'irillahi, Safa ak Marwa ci bërëbu jaamukaay Yàlla yi la bokk. Fa man xajjal bayta, képp ko aji, aw i'tamara, wala nga umra ji, fala junaha alayhi. Kon muy loolu mu yaakaaroon amul bàkkaar de, an yatawafa bihima, bu ko dawee. Waxul ni boo ko dawul amoo bàkkaar, soo ko dawee amoo bàkkaar la wax. Li nga yaakaar ni boo ko dawee defoo jaamu Yàlla, ma déedéet, boo ko dawee amoo ci bàkkaar. Ñoom ñu firé ko boo ko dawlee dara new ci. Moo ni ñii fee bu ñaanal leen. Léegi nag Mbàkke Sakho, question bi ñu lay posé mooy nga ñëw leeral ñu ci alxuraanu karim ñaata yoon la ñuy daw Safa ak Marwa. Bismillah, ñaata lañ koy daw? Benn, ñaar, 10 ba 100, wala lu neex waay? Bu dee lu neex waay, ban aaya moo ko wax? Bu dee nombre la, ban aaya moo ko wax? Ndax kat Yàlla du wax yow nga indi interpréter lu mu la neexee ci waxu Yàlla pa ni nii la. Yàlla bu nee ngeen daw ko, yow nga lu neex waay, kon lu neex waay boobu Yàlla wax ko, yaa ko wax. Kon boobu sa wax bopp nga jël boo ko def diine. Déedéet, ne Yàlla waxul lu neex waay, bàkkaar amu ci ngeen daw ko. Loolu boo nee lu neex waay, kon lu neex waay boobu yaa ko ci yokk, mais Yàlla waxu ko. Kon boo nee lu neex waay boobu da nga naan fan fii la Yàlla wax lu neex waay. Kon boo nee dañ koy daw, da nga naan kat nombre sangam la Yàlla ko wax ci aaya bi, wala kat Yàlla nee na amul nombre, lu neex waay Yàlla wax ci aaya bi. Waaye nag bu fekkee ni Yàlla waxul loolu, léegi ban nombre boo koy def? Nombre boo ko def sa xalaat bopp la, Yàlla sant la ko. Kon mooy wan ne ay caaxaan la. Kooku yonent bi moo ko leeral, mooy nombre temps la ñuy daw Safa ak Marwa. Kon ci ay caaxaan nga nekk. Mu ñëwaat moom Mbàkke Sakho, mu ne ramyul jimaar muy sànni jamra Mu ne ay caaxaan la, amul ci alxuraanu karim. Yàlla waxul fenn sànni jamra. Li may wan ni Mbàkke Sakho, alxuraan daa jaar droite, mu jaar gauche. Déjà lottu nga leeral ay aay yoo xam ne lan la ci Yàlla wax, xamoo ko. Suñu borom dafa ni waskurullaha fi ayamin maadudat, na ngeen tudd Yàlla ci fan yu limu. Yan fan la? Ayaamu tasriq, mooy bu ñu tabaskiyee pare, ñetti fan, ñetti fan tabaski yooyee, ñetti fan tabaski mooy ayaamu tasriq, ñetti fan yooyee mooy ayaamun maadudat. Léegi ayaamu maadudat yooyu, Mbàkke Sakho, ñoon nga wax ñaata fan la ci alxuraanu karim? Ne Yàlla ne ay fan yu limu la, yu limu rek, yu mën a lim. Ñaata fan la? Boo demee alxuraan sax la tafsir, ñoo nga wax ñaata fan la, doo ko wax ba ilaa yawmil xiyaama. Yàlla mu ne fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi liman ittaqa. Yàlla mu ne képp ko yàkkamti def ko ci ñaari fan amul bàkkaar, képp ko yéexe amoo bàkkaar. Léegi Mbàkke Sakho, lan la ñuy yàkkamti ci ñaari fan ak lan la ñuy yéexe? Bismillah, lan la lu mu doon? Ñëwal ci alxuraan nga leeral ñu ci aj boobu Yàlla wax ñi fan yooyee képp ku ci yàkkamti def ko ci ñaari fan, ci ñaari fan ci naka lu ñuy yàkkamti def ko ci ñaari fan ak lu ñuy yéexe lan la? Wallahi doo ko wax ba ilaa yawmil xiyaama boo delluwul ci sunna ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fii la sànni jamra dugge. Ma wan ni xamoo alxuraanu karim. Mooy bu nit ñi rendee seeni gàtt dem Muna pour sànni jamra, dañuy sànni jamra bu njëkk premier jour ba, ayaamu tasriq. Deuxième jour ba ñu sànni deuxième jamra ba. Troisième jour ba ñu sànni troisième jamra ba. Yàlla mën na nag fa man taajjala fi yawmayni, képp koo xam ne dafa yàkkamti def ko ñaari fan, ñaari fan ya sànni jamra premier jour ba, sànni jamra deuxième jour, mu yàkkamti balaa jant bee soo ci Muna mu départ dem, xaaru fa lendemain ba pour troisième jamra ba, fala isma alayhi, bakkaar amu ca ci moom. Fa man taaxara, képp koo xam ne yéexe na nag, fanaan na Muna ba lendemain ca zawal mu sànni troisième jamram, fala isma alayhi, bakkaar new ci. Nga ne jamra amu ci alxuraanu karim. Li mu ni jàpp Mbàkke Sakho, lan la Yàlla wax fi? Lii sànni jamra la wax. Ki nga xam ne xëy na sànni jamra bu njëkk, fanaan deuxième jour, sànni jamra deuxième jamra muy 2 jours, balaa jant bee soo mu départ jóge Muna dem, fanaanul Muna, Yàlla mu ne kooku amul bakkaar. Waaye ki nga xam ne sànni na jamraam bu njëkk premier jour, sànni deuxième jour deuxième jamraam, fanaan Muna ba xëy zawal diggante midi ak une heure mu sànni troisième jamraam, mooy kooku yéexee na ko. Fa man taaxara fala isma alayhi, kooku te bakkaar newu ci. Waaye li man ittaqaa, koo xam ne ragal na Yàlla def li ko war. Kon boo nee sànni jamra saxawul, ñool nga leeral lan la Yàlla wax fi Mbàkke Sakho. Xamoo dara, xamoo dara. Boo yaakaar ne mën nga corriger yonent Yàlla Muhammad, yaa ngi nax sa bopp. Mu ne Yàlla ni waskurullaha, na ngeen tudd Yàlla fi ayaamin maadudaat, ci fan yu limu, muy ñetti fan yooyu nga xam ne ayaamu tasriq la, ñetti fan tabaski yooyee. Boo ko weddee Mbàkke sax ñoo nga lee Yàlla yan fan la Yàlla wax. Mooy Yàlla fa man taajjala, képp koo xam ne yàkkamti na sànni jamra bu njëkk, deuxième jamra, mu war a fanaanaat pour sànni troisième jamra, mu gontu balaa jant bee so mu génn mun a dem, fala isma alayhi, bakkaar new ca. Waaye képp koo xam ne xaar na ba lendemain troisième jour ba zawal mu sànni troisième jamram, fala isma alayhi, bakkaar new ca. Li may ittaxaa, koo xam ne ragal na Yàlla def lu ko war. Kon boo nee sànni jamra amul, xam nga dara Mbàkke Sakho. Aj da nga cee mënta wax dara dara dara. Li boo ne seen passage bi ay caaxaan la ki tappale yoo xam ni dara taxawu ci dara. Moo tax mënoo jàngale aj, ay saboté gu ko def. Ñu ñëw ci tawaaf. Suñu borom nee na li yaqdu tafasahum wala yuufu nuzurahum wala yatuufu bil baytil atiq. Buñ defee li ñu war a def ba pare, suñu borom nee na nañu tawaaf néeg ba. Léegi tawaaf néeg ba, Mbàkke Sakho, dañ lay laaj. Tawaaf néeg ba, Mbàkke Sakho, dañ lay laaj ñaata yoon la ñuy tawaaf néegu Yàlla bi ak ban mama la ñuy tawaaf néegu Yàlla bi? Ndax boo ñëwee nga koy tawaaf, wala moom ngay mujjee tawaaf, wala ci digg bi la nekk? Ban fan nga koy, ban jour nga koy tawaaf? Boo koy tawaaf, ñaata yoon ngay tawaaf? Lu neex waay la wala daa am nombre? Bu la lu neex waay la, ban aaya moo ko jàngale? Wala daa am nombre, ban aaya moo ko jàngale? Soxlawu si xalaat nag. Loo ñu wax noonu ay alxuraan, ndax yaa ni Yàlla nee na maa farat naa fi kitaab mi say bàyyi ma dara, nga firee ko alxuraanu karim, yaa ko firee noonu. Kon léegi ñool nga leeral ñu nu ñuy tawaafee Kaaba ga ak Ñaata yoon la? Bismillah. Lu ci nekk rek ay alxuraan lañ soxla soo joxalaat. Kon loolu mooy lu wér. Beneen bi, suñu borom subhaanahu wa taala daal di wax ni ki nga xam ne feebar na ci aj bi wala maam gàllankoor na ci aj bi ba commencé na yenn am yenn yoo xam ne mënu ko def, wala am yenn yoo xam ne gàllankoor na ko ci, comme watu jotagul mu am problème ci bopp bi mu watu, wala mu wàññi karaw ga, wala feebar tax mu am lu mu gàllankoor tuuti ci aj bi. Yàlla mu ne kooku lan la Yàlla wax ci moom? Man kaana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Kooku na jotu loolu, na woor la Yàlla wax, mbaa mu leel miskin, mbaa mu rendi. Léegi nag mu woor, woor ñaata fan? Woor la Yàlla wax, benn fan wala ñaar wala ñett, wala lu neex waay la. Ñoo ngi génn ñu ay alxuraan, Yàlla ne ñaata fan ngay woor wala lu neex waay la. Ban ay la ko Yàlla wax? Yàlla wax ko fenn. Miskin bi Yàlla dañ koy leel, ñaata miskin la lañuy leel ak toll na lañ koy leel, wala nombre miskin lu la neex wala lu la neex ngay di jox. Ndaw diine gu ñàkk organisation. Ñu indi ay du ko Yàlla jàngale. Rendi googu looy rendi? Xar, bëy, nag wala gileem, loo ci rendi? Yonent bi moo ko leeral, li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Yonent bi ma ne woor ba 3 fan la mooy remplacer loolu. Boo mënta woor 3 fan nga leel juróom-benn miskin, boo mënta leen leel juróom-benn miskin nga rendi gàtt. Allahu akbar. Kon Yàlla dafay taqyid dara, yonent bi ñëw itlaq ko. Yàlla dafay itlaq dara, yonent bi taqyid ko. Kon Yàlla da koo tënk, Yàlla da koo boyal. Yàlla dafa ne woor rek, woor da koo boyal, woor, leel da koo boyal, rendi da koo boyal. Yonent bi moo ko tënk, wax ni nombre sangam la. Lii mooy rôle yonent Yàlla Muhammad. Lii la Mbàkke Sakho bañal yonent Yàlla Muhammad ba pare te mënu ci indi benn argument bu leer, muy caaxaan. Léegi nag lañu war a rendi ca baytullahi alharam mooy hadiya ak xalaa'id. Yàlla mu ne yaa ayyuha allazina amanu laa tuxillu sa'aira Allahi wala sahra alharami wala alhadiya wala alxalaa'id. Mbàkke Sakho, dañu bëgg nga wax ci alxuraan lan mooy hadiyu ak lan mooy xalaa'id, lu waral ñii di utiliser hadiyu ak ñii di utiliser xalaa'id ci alxuraanu karim. Incha Allah benn aaya bu ko leeral doo ko leeral, doo génnee benn aaya bu la leeral lan mooy hadiyu, différence hadiyu ak xalaa'id. Xalaa'id mooy lu ñu ràngal dara. Ràngal dara ci lan? Ràngal ko dara ci lan? Lonkal ko dara ci naka? Yàlla leeralul dara, yonent bi moo ko leeral. Demal, bismillah. Kon ñëwal nga leeral ñu lan mooy hadiyu, lan mooy xalaa'id ak lu waral xalaa'id, luy seen différence ñoom ñaar. Ndax kat yow boo nee da ngay jàngal diine ju leer, nit ki ngay jàngal war na leer ba bu ajjee mu xam kat féete tànkam. Ñoo nga leer ko ci alxuraanu karim. Léegi nag Mbàkke Sakho nee na umra ak aj Yàlla koo boole. Mu ne ñu seb ndax ama li problème am. Suñu borom dafa ne wa atimmul hajja wal umrata lillah, masalan aj ak umra. Léegi nag moom am na problème ci alxuraan mu différencier lii may aj, lii may umra, munu xamu munu ko. Alxuraan différencier wul lii may aj, lii may umra. Léegi nag xam ne jafe-jafe bi ngi taxaw ci kanamam mënu koo leeral. Mu ne Yàlla dafa ni aj ba umra dañ koy boole benn la, mooy nit ñi séparé ko. Li mooy sa ñàkk dégg luxa. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, matal leen aj ak umra, waaw ba nekk waawul atifa. Allahu akbar. Mbàkke Sakho, waawul atifa yaqtadi alal muxayara, day wan ni ñaari at yi, day wan ni aj bokkul ak umra. Wa atimmul hajja, aj nekk ñëw maf'ulun bihi, wal umrata, umra ñëw nekk matuuf, ndax waaw ba waawul atifa la. Day wan ni aj daa am spécial, umra am spécial. Yàlla mu ne matal leen aj spécial, matal leen umra. Kan wax dañ koy boole? Jàngoo lu ko Mbàkke Sakho, day wan ni jàngoo dara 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 dara. Nga ne alxuraan ni nga firi firi bu terre à terre bi. Nga ne Yàlla nee na fa in uhsirtum famastaysara minal hadyi. Yàlla mu ne fa in uhsirtum la Yàlla wax, mu ne mooy boo dee ba ngantal commencé nga aj, am yenn yoo xam ne mënoo koo def ci biir aj bi. Uhsirtum mooy loolu, ihsaar mooy loolu. Mbàkke Sakho, da ngay caaxaan. Ihsaar mooy lan? Mooy xabsu wala man o, mooy nit ki jug na pour aji, ay noon baare ko mënul dem, comme ni ñu defoon yonent bi ci Hudaybiya, baare ko ni moo too aji.
Ihsaar la. Ihsaar mooy nekk départ na pour dem, avion bi ko war a yóbbu panne na ci misaal, amatu benn avion bu leen yóbbu, ihsaar la. Te boobu armaloon noo pare, mootul dem. Nit ki départ na oto bi ba armal, oto bi leen war a yóbbu panne ci yoon bi, amatu oto bi leen yóbbu, ihsaar la, kale na, mootul dem. Nit ki départ na ba yëg daaba bi dee wala daaba bi feebar, mootul dem, te daaba moo ko war a yóbbu, ihsaar la, mootul dem. Nit ki départ na ba war a dem, feebar gàllankoor bu mootul départ pour dem, ihsaar la, mootul dem. Ihsaar mooy loo xam ne gàllankoor na ba mootoo yegg ci aj ba. Waaye foo déggee ihsaar moom mooy commencé nga aj ba am yenn gàllankoor ci bi aj bi, Makka sax yoo xamoo dara. Suñu borom wax na ni fa iza nsalaxa ashurul hurum faqtulul musrikina haysu wajadtumuhum wa xuzuhum waxsuruhum. Ashurul hurum bu jàllee, yéen jullit ñi jàmmarloo musrikuuna yi la, rey leen foo leen mën a fekk, jàpp leen, ndar kepp leen ba mënu ñoo def, ba mënu ñoo bouger. Waxsuruhum ihsaar mooy ndar kepp leen ba mënu ñoo bouger, mënu ñoo dem fenn. Kon Yàlla mu ne fa iza uhsirtum mooy suñ leen ndaree kepp, ndar kepp ci feebar moo soo dem, ndar kepp ci ay noon moo soo dem, ndar kepp ci la war a yóbbu moo soo dem. Fa mastaysara min al hadyi, bu boobaa kon fa nga yem rek la jàppandal ci juro mooy watul nga rendi sa gàtt googe, mooy yeweeku nga ci armal gi nga armaloon, yeweeku nga. Loolu Yàlla wax mooy ki nga xam ne armal na départ ba war a ba jàpp ni léegi war na jub pour fu mu ajee, ba départ na am gàllankoor, ay noon baare ko, wala oto mootul dem, wala avion panne na mootul dem, dara mootu ko yóbbu ci misaal, kooku ihsaar am na. Kon boobaa la mu yoroon ci ay gàtt, nga xam ne jamono jooju dañuy ommat seeni gàtt yóbbu, armaloon na. Kon ba bu fekkee comme armal na léegi foog mu yeweeku armal ba mu armaloon, ndax fasu na fa man farada fiihinna al hajja, léegi farataloon na, armalu na. Kon pour mu yeweeku ci loolu dafay daal di watu rendi la muy rendi, rendi gàttam, daal di wat karawam, bu boobaa yeweeku na, mu mën a wàññeeku ñibbi. Yàlla fa ma Yàlla fa in uhsirtum fa mastaysara min al hadi, la jàppandal ci gàtt yi ngeen yoroon rendi ko pour ngeen mën a yeweeku. Waaye mu ne ihsaar boobu la moom ak umra bi ak aj bi ñoo ànd. Wa atimul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum, soo leen commencé aj ak umra ba gàllankoor damel ci biir aj bi, li ma wax ne yaa dégg, yaa ñàkk dégg luxa. Fa in uhsirtum faaba nekk lan xarful istinaaf, wan ni atte boobu ak aj beeg umra bi bokkul ci li ko Yàlla wax. Yàlla fa di mosal leen aj ak umra ba pare mu soogee ñëw nag ku am gàllankooru, waaye waxu la ci biir aj beeg umra bi, atte yi bokkul. Mbàkke Sakho, faaba xarful istinaaf la. Xamoo luy xarful istinaaf? Atteem la boo xam ne bokkul ak lee. Motal leen aj ak umra, waaye nag képp koo xam ne départ nga ko aji umra nga gàllankooru, moo too aj, moo too umra. Nga ne Yàlla dafa ne ku aj ba ci biir ak umra am yenn gàllankoor la nga may rend si gàtt, rend ko ci aj bi. Jàngoo, xamoo lu ko nga yaakaar alxuraan dañ koy firi firi bu terre à terre bi dina war. Ba pare nag nga tuumaal Mbàkke Sakho, nga ni suñu borom subhanahu wa taala dafa ni li ñu war a rendi ci aj bi, fa iza wajabat junubuha fakulu minha wat'imul xaania wal muxtar. Boo leen rendee li ngeen rende pare, lekk leen ca, ngeen leel ca faqiir bi nga xam ni mënta wëri ñaan yi ak ki nga xam ne mën naa wër laaj. Nga ne Yàlla dafa ni nañ ci lekk, gaa yi dem Màkka ren di jéggi. Kon wóot nag li Yàlla wax. Ba nga tuumaal sax ngay loolu business bu rëy moo ci am, ndax ne nga imam Màkka Sudaysi sax ci business la bokk, après day jël yàpp di ko jaay. Subhanallah, ni nga tuumaal Sudaysi, xoolal ma dégg ne Sudaysi business bi la bokk. Xoolal ma ji wax, amul argument ci aj wala ci ay sabota la ko teg, wax lu dëgg. Fa kulu, lekk leen ca, ndax dafa tekki ni faw dañ ciy lekk. Li Yàlla wane mooy mën nga cee lekk, ndax suñu borom nee na ci weeru koor: wa kulu wasrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadi min al xaytil aswadi min al fajri. Lekk leen, naan leen ba rëdd bu weex boobu ci fajar bi ak guddi gi séparé wu. Lekk leen, naan leen, ngeen soogay mottali ko motal, ngeen soogay arrêté. Ndax day tekki ni moom nekk faw da nga war a lekk lekk ba heure boobu la.
Am na ñoo xam ne duñu xëdd, duñu lekk, ndax boobaa dañoo mooy ndigal borom bi. Yàlla fa woon foofu ni boo neexee mën ngaa lekk ba heure boobu le. Kulu wasrabu hattaa yatabayyana lakum, kulu la wax, lekk leen. Ndax dafa tekki ni faw fala budda moom boo lekkul def nga lu xaram, mooy faw da nga war a lekk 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 ba heure boobu rek nga soog a arrêté. Loolu mooy ndigal borom bi. Doo ko waxee noonu te ba kulu wasrabu la Yàlla wax, lekk leen naan leen ba heure boobu. Mooy mën nga, mooy li muy tekki mooy mën ngaa lekk ba neexee, mën nga naan ba heure boobu la, waaye heure boobu la yem. Mbàkke Sakho jàngoo. Kon Yàlla bu ne fa kulu minha wat'imul qaani'a wal muxtar, mooy dina wan ni boo rendee sa gàtt bi, soo neexee mën nga cee lekk, soo neexee mën nga cee lexal miskin yooyee, faqir yi. Waaye waxul faw dañ ciy lekk ba ngaa dañoo mooy ndigal borom bi. Li moo ne jàngoo. Kon ku lekkul heure xëdd ba heure boobu da ngaa mooy ndigal borom bi. Kon Mbàkke Sakho kon te li ngay wax amul. Gis nañu ñoom chaque at bu at bi passé, yooyu nga xam ne rey nañ ko foofu, dañ koy fees, defar ko mu rafet, doo ko ci ay conteneur, xool dëkk yi nga xam ne yu néew doole la, ñu may leen, ñu nañ ko may pauvre yi. État yi kay ñoo ciy tëdd. Waaye chaque année dana wàcc ci port bi ay conteneur yoo xam ni ay xar def yoo xam ni ci Màkka la jóge, ñu may ko faqiir yi. Waaye suñu état ya yam nan tombel ñoo ko doon jël di ko séddoo seen biir. Waaye ñoom ba léegi génn nañu cadre boobee, ndax at bi moo demee situation ba nga xam ne nit ñi dañoo yokk ba nga xam ni moo tax fa nekk ren di fees di génn kii ba mu amul taaw amatul. Kon Yàlla waxul faw dañ ciy lekk, waxul loolu. Kon wax dëgg Yàlla jàngoo Mbàkke Sakho, jàngoo. Kon aj ak umra Mbàkke Sakho bokkul. Kon Yàlla bu ne inna safa wal marwata min sa'airillahi fa man hajjal bayta aw i'tamara, fa man hajjal bayta aw i'tamara, képp koo xam ne aj nga mbaa nga umra, ko nga xam ne aj umra bokkul Mbàkke Sakho. Léegi nag lan mooy aj ci Alxuraan karim, fooy commencé fooy yem? Umra ci Alxuraan foo commencé fooy yem Mbàkke Sakho? Mënoo koo wax. Aaya bi nga indi woon, wa aqimul hajja wal umrata lillah, ma dana aj ak umra ngeen jaamoo ko Yàlla. Loolu waaw ba waawul aatifa la, day wan ni aj ak umra bokkul. Moo tax bu fekkoon bokk na, Yàlla du wax ni fa man tamattaa bil umrati ilal hajji, képp koo xam ne def tamattu umra ba pare soo koy ci dugg jëm ci aj. Fa man tamattaa bil umrati ilal hajji, kon da nga jóge ci umra jëm ci aj, kon bokkul. Kon nu mën a bokkee ba nga umra ak li boole? Kon kii ba def tamattu moo bëgg a jóge ci umra jëm ci aj. Kon am na koo xam deful tamattu. Kon loolu moo deful, am na ko xam deful loolu. Boo ne fii kat ku lekk pare naan kon di nga def nangam, kon am na koo xam ne lekkul, lekk pare naanul, ko bokku ca. Kon Mbàkke Sakho wax dëgg Yàlla li woon ni xamoo dara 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 dara. Beneen bi nag mu ne xajaru aswad dem na ba xeer bu ñuul bi mu taxe ko xërëm, nga dañ koy fóon nangam nangam nangam. Mbàkke sax li moo ni xamoo. Mbàkke sax xam nga lan mooy jaamu Yàlla? Suñu borom subhaanahu wa taala boo waxoon nit ñi su jootee leen fas bee, bu ko nit ñi su jootee nekkatul bokkaale Yàlla, jaamu Yàlla, Yàlla moo ko digle. Waaye bu ko Yàlla santaanewul, bu ko nit ñi su jootelee ak bokkaale Yàlla, diggante bokkaale Yàlla ak jaamu Yàlla, xam nga si diggante bi ndigal, ndigal moo tax si diggante bi. Mu ndigal amee rek lii nekk bokkaale, su jootal ku dul Yàlla bokkaale Yàlla la. Mais Yàlla bu ñu ko digalee malaaka yi ñu sujjóotal Aadama nekkatul bokkaale Yàlla, jaamu Yàlla. Iblis ba ko bañoon, boo gisee Yàlla koo génn ci mënam ndax deful jaamu Yàlla googu. Te pourtant sujjóotal ku dul Yàlla bokkaale Yàlla la. Waaye bi ko malaaka yi defalee Aadama nekkoon bokkaale Yàlla ndax Yàlla moo ne ko digal usjudu li Aadam. Kon Yàlla bu tegoon xeer ne sujjóotal leen xeer bii, foon leen xeer bii, foon ko du nekk bokkaale Yàlla ndax Yàlla moo ko digle. Kon Mbàkke Sakho xamoo luy bokkaale ak luy jaamu Yàlla, ràññale woo ko. Pourtant da ngay yëkkati xeer di tiim di ko raay di diw, xanaa kon bokkaale Yàlla la. Pourtant xeer la, amul lenn mu sopp ci yow, mais ndigal gi la ko Yàlla digal moo tax mu nekk jaamu Yàlla. Da ngay ñàkk ndox boo jàppoo, jël xeeru tiim teg ko di dóor say loxo di ci raay di diw, pourtant xeer la, amul lu mu fomp sa yaram. Mais tax nga koy def ndigalu borom bi jaamu Yàlla googule. Kon loolu mooy jaamu Yàlla gi, def gi koy def te Yàlla sant la ko mooy jaamu Yàlla gi. Mais boo ko bàyyi woon fekk benn xeer fële ci àll ba di raay xeer bi nangam, bokkaale Yàlla doon. Kon xamoo dara. Kon diggante bokkaale ak lu bokkaale, ndigal moo tax seen diggante. Bu ndigal dañee rek bu doon bokkaale, bu ndigal ñëwee dootul bokkaale. Kon xamoo dara. Kon xajaru aswad boo nee ñëwul ci alxuraanu karim, ñaata mbir laa limal yoo xam ni Alxuraan tudd na ko te leeraloo ko te mënoo ko leeral. Kon Yàlla war na ne lépp ñëwul ci alxuraanu karim, ndax Yàlla wax na Arafa te waxul lu ñu fay def. Yàlla wax na ne tudd leen Yàlla ca masali xaram, ca Musdalifa, comme ni ko jàngale, te Yàlla waxul yan aaya la ko jàngale, sunna la ko jàngale. Bismillah.
Yàlla wax ne képp ko yàkkamti ci 2 fan amul bàkkaar, képp ku ko yéexe amul bàkkaar. Da wax Yàlla waxul looy yàkkamti, la waxul looy yéexe. Ba kon anamu bismillah. Kon ndax lépp lu Yàlla wax ci Alxuraanu Karim, waxul lépp ci Alxuraanu Karim. Kon li ngay wax pas-pasu caaxaan la. Kon suñu Borom dafa wax ni inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayinat maqaamu Ibrahim. Yàlla mu ne néeg bi njëkk installé ci kaw suuf mooy Kaaba ga, muy néeg bu barkeel boobule, nekk njub ngir mbindaafoon yépp. Fii nekk na ci Kaaba ga ayatun bayinaat, ay kéemtaan yu leer, ay mandarga yu leer, kéemtaan. Waaw, maqaamu Ibrahima ca la bokk, bu lim ci benn. Ana yéen kéemtaan ya? Ana yéen mandarga ya? Xajaru aswad ca la bokk. Da Yàlla fa ne Kaaba ga am na ay fiihi ayatun bayinaat, am na ay aay yu leer, ay kéemtaan yu leer yoo xam mi ngi ci, ay mandarga yoo xam ñi ngi ci néegu Yàlla ba muy Kaaba gi. Léegi wax ñu yan kéemtaan ñoo nekk ci Kaaba ga, yan aaya? Bismillah. Bu weesoo maqaam Ibrahima bi Yàlla tudd benn, te Yàlla waxul benn aaya, aayaat la wax, ay aaya, mu lim ci benn muy maqaam Ibrahima alayhi salaam. La yeneen yan la? Xajaru aswad ca la bokk, ruknul yamani, buñ koy lim du jeex. Kon wax dëgg Yàlla yii mënoo koo leeral ngay weddi. Kon lii dafa wan ni Mbàkke Sakho jàngoo dara, wallahi jàngoo dara, lott nga ci leeral aj. Fan la ñuy commencé, fan la ñuy yem, looy njëkk a def, la moo ci tegu, la moo ci tegu, lan ngay mujjee def, mënoo ko leeral ci aj. Te jaamu Yàlla boo gis am na fay commencé, fay yem. Yàlla nee na fa man farada fiihinna al ajja, képp koo xam ne armalu nga, laa taqtulu sayda wa antum xurum, fekk armal ngeen. Kon bu armal am na la waratul, fooy commencé, fooy yem. Fa iza xalaltu, boo la yeewee ko, fan nga yeewee koo ci aj, mënoo koo leeral. Ñaata yoon la ñuy daw Safa ak Marwa, mënoo koo leeral. Ñaata yoon la ñuy wër Kaaba ga, mënoo koo leeral. Lu ñuy def Arafa, mënoo koo leeral. Masari haram, lu ñu fay def ak lan lañ fay tuddee Yàlla, fan la ko Yàlla jàngale, mënoo koo leeral. Ku yàkkamti ci 2 fan, lu ñuy yàkkamti, mënoo koo leeral. Ku yéexee après, lu ñuy yéexe, mënoo koo leeral. Bu julli bi jeex, lan mooy aj, lan mooy umra, mënoo koo leeral. Dara nga mu leeral Alxuraan ba pare nga ni Alxuraan la Yàlla topp la kese. Xam nga lii mooy wax ñu feebar joo xam ni amul benn argument. Boo nee Alxuraan kese la Yàlla toppaloo, da ngay leeral yii fan la ko Yàlla jàngale. Kon yonente la xam moo jàngale aj gannaaw bi ko Ibrahima ajee woon, jàngale ko. Gannaaw Ibrahima ñu raafal lépp ba Yàlla koof bi si Alxuraanu Karim ni après Ibrahima ay jaamu ko xorom ñoo fi nekkoon. Ba yonent bi ñëw leeral ko, ba Yàlla ni waskurullaha kama hadakum. Waaw, waskuruhu kama hadakum, na ngeen ko tudd comme ni mu leen ko gindee. Wa in kuntum min xablu la min ad-dallin, avant loolu da ngeen nekkoon ci réer. Ko Yàlla ne avant loolu ci réer la gaa yi newoon. Kon boo nee fii lañ ko fekk, Yàlla ci avant loolu, avant Muhammad ci réer la gaa yi nekkoon, wóor te Alxuraanu Karim. Kon lii ñu lim yëpp à base de ci aj, mënoo ci leeral dara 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 dara. Tuumaal nga nag su dee ci wax joo xam dara ci dëgg. Saboté nga. Dégg nga jaay yi, dégg naa dañuy nelaw fi ñuy damay laaj fi ñuy nelaw, ci Kaaba ga la ñuy nelawee wala fi ñuy sànnee jamra wala fi ñuy tawaafee, fa la ñuy nelawee, fan la ñuy nelawee, dafay awra du uññeeku. Kon li may wan ni xamoo dara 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 dara, lott nga ci jàngale ni nu ñuy aje. Kii nag wax dëgg Yàlla, topp ko mooy da ngaa bëgg a sànq sa bopp. Topp ko mooy da nga pare pour sànq sa bopp, ndax amul lenn lu mu jàngale. Dem leen ci vidéo bi jàngale aj ngeen xool lépp saboté la, amul lenn lu mu jàngale, dara mënu ko jàngale, lot na pour jàngale ko, mënu ko jàngale. Ne Alxuraan Yàlla leeralul lenn ci, dafa junj rek, yonent Yàlla man moo ko leeral. Moo tax mu ne saxaaba yi jël leen ci man ni ngeen ajee léppi aj. Képp ko bàyyi yonent man, wallahi doo aj, doo xam sax ngay aje, doo xam nan ngay aje, doo xam fooy commencé, doo xam fooy yem, foo dem doo xam loo fay def, doo xam loo fay def. Léegi nag lii leen Mbàkke Sakho bëggal séparé leen ak yonent ba pare, bàyyi leen ngeen tàggatémbe, demoo leen dikkoo leen. Léegi séparé leen ak yonent ba pare, bàyyi leen ci digg bi ngeen gëlëm jànnaxe fu nekk ngeen gës ñu xiin xiin di xool. Moo tax ba yow mal xiyaam di taxaw doo gis mu aji, ndax xamul lu muy aje. Kon ci ay caaxaan la nga nekk.